Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di wax na nag réew mu ne am ngam Adji Sarr, waaye ndaw sii ma taf mooy Adji Sarrum Gàmbi. Lu mu yëkkut président Ousmane Sonko amul. Démb ñëw na di buroxlu pour nuyu président Ousmane Sonko. Man na Yàlla daa dogal ma yeex koo seetlu, waaye barke borom Tuubaa, sama bakkan bi sa nuyu président Ousmane Sonko, sama bakkan bi laajte. Fépp fu ma gisa nga tàllal sa loxo président Ousmane Sonko fel ko laay def. Soxna si nekk jigéen du tee am jom. Yàq der gi nga doon yàq der président Ousmane Sonko, fen yi nga ko doon fenal, sos yi nga ko doon sosal. Boo deen nit ku am jom wala ñaari jor ñaari góor jur la nga judd ñetteel leen, da nga jàpp sa njàmbur ci président Ousmane. Bu nee la mi ngi dugg Gambie, Guinée nga war a dem Guinée. Yow mi jigéen nga waaye saytaane nga te ñàkk nga jom. Jigéen du ñàkke jom nii nga ñàkke jom. Ah, yow amoo jom. Yow wax ju bon ji nga wax Ousmane Sonko, loolu Ousmane Sonko def, loolu Ousmane Sonko defal, lu mu la wax dalaa teg dara lu la metti. Nga nekk Gambie, ñu nekk Sénégal, jàmm war a dox suñu diggante. Président Ousmane Sonko di gor seen wecc, ñu koy tooñ Sénégal. Gambie yëpp bañ la ko, Afrique yëpp bañ la ko. Nga ne xëtt xëtt rek sa jëb yi mel ne dóor daanu. Nga ne da ngay xas Ousmane Sonko, da ngay saaga Ousmane Sonko. Tey ngay rang fii ngir bu nuyu Ousmane Sonko. Loolu nit ku gore dina ko def. Gambie gépp yaa ci gën a soof, dégg naa. Waaye da ngaa xamul ñu ngi ko séqal rek. Santal Yàlla bu baax a baax. Démb bi Ousmane Sonko wàccee, nee nga fay burox la di nuyoo, dama laa yeex a seetlu. Bi ma xoolaatee image yi laa la gis. Waaye tey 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 na ngay lëfër lëfër rek sa garafaas gu bari gii ñu ne da ngay jéem a nuyu président Ousmane Sonko. Gat sa gat sa dañ koo mokkal de. Da ngeen di réew réew da ko bon bon lu du ngeen bàyyi problème bu jàmbur bu ñëw ngeen na ca dagaj te seen yoon nekku ci. Ana xuloob gaam Sénégal lu ca lu sab Gambie di wut, looy wut sunub xuloo? Sunub xuloo koy boo ñëwee comme que dëkk yoo dëkkandoo nga wancé nga atteel xuloo waxtaan jubóole. Soo ko mënul nga jàpp sa njàmbur. Loo ca daggee saagaaka jaxasee ka fimiste du yaa ngi ni tey ji raaxaloog sa yu xonq yi. Yow ko la gis xam ne ni du musiba nga. Salaam.
Politique jaamu Yàlla la, doomu aadama yi mu mën na koo def pour gis ci boppam, pour am ci yëkkati ko. Loo gis ci àdduna mu am mu bon rek, am na boo xoolee ci côté rek am na lu ci baax. Du lépp a bon ci àddina, munut nekk. Mais yéen li ngeen def ci seen àdduna yépp mooy nañu saaga, nañu def leneen. Moo tax heure su ngeen xëyee rek Yàlla di leen gën a weer. Képp ku ngeen àndal da ngeen di toog 2 jours rek ngeen gis ay mbootam toj ci internet bi. Xam nga ne Yirim ku ko waxoon ne ko guddi yi di nga ko dund ak li mu xeex ak waa Pastef, li mu jote ak waa Pastef yépp, li mu def Ousmane Sonko ci kaw suuf, li mu wax lu bon ci Ousmane. Tey ndekete loolu mu doon wët pour weer Ousmane, moom ci boppam moo ci weeroo. Moo tax képp ku bëgg a toroxal nit ku baax, yow yaay torox. Tey jii ay nit ñoo xamante ni Sénégal boo tuddee seen tur jariñu dara, jariñu ñu dara ci société bi. Ay aadamoo bay taxaw di la saaga ndey naan la sa digganteeg yaag sa jabar, dem leen ngeen lijjanti ko, bu ma ci kenn dugal. Naan la nangam nga fen nga Yirim. Te lii day def ci internet bi. Ki nga bëggoon a toroxal, Yàlla dafa rocci place bi nga ko bëggoon a teg, mu teg la fa yow ci sa bopp. Moo tax mbubu moo bëgg a sol jotu la, bu ko nattee boo ko jot, bu ko solal keneen, ndax baaxul ci kooku. Looy def nanga ci seet sa diggante ak sa borom. Àddina bi commencé wul démb, yemul tey. Am na ñu fi jaaroon nekk ay kilifa, sàmm nañ, dafa am lu ñu amoon biir Sénégal. Loolu Macky Sall, ci nguuru Macky Sall ci lañ ko commencé woon di ñàkk. Te Macky bu fi continuer woon di fi nekk, billaahi dinañ dem ba ñàkk loolu définitivement. Mooy ngor, jom, fulla, fit, fayda bi ñu amoon. Dem na ba dugal ci bopp xale yi, booy yi nga xamante ni ñoom ñëpp liggéey lañ war a def, gëm Yàlla, liggéey lu ñu am ñu xam ne lii dañ koo ñàkk, lu ñu ñàkk ñu xam ne lii dañ koo ñàkk. Mu dem ba dugal ci seen bopp yi mooy xaalis kenn du ko lijjanti, kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti, maanaam dañ koy lijjanti. Donc maanaam da ngay yow daal da ngay tappale pour mën a am dara. Booy yu ndaw nga defal leen ay salaire, xamuñ sax lu yem, xamuñ sax, xamuñu sax Na ma Yàlla jéggal, xamuñu sax ban fan lañ leen orienté boog pour ñu war faa liggéey. Déedéet, dañoo xëy di tëdd di nelaw, nga jox leen xaalis. Tey jii loolu moo leen yóbbee lii ñu nekkee yépp. Ay enveloppe fii, kii naan jox na ma enveloppe, kii ne joxuma enveloppe. Waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax ba Yàlla boole wuñu ci catégorie boobu, te duñ ci mës a bokk ba keroog ñuy dugg ci biir suuf. Léegi nag lu wax ji bari bari bari, bu ñu fàtte ne gouvernement bi ñoo ngi def liggéey bu am solo, rawatina ñun waa Saloum ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Comme li ma yàgg a wax rek, man dama am ñaari parti: su ma bàyyi Bawol Bawol la, su ma yaay Saloum Saloum la, mu juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggee Kaolack. Su ma di gisee gouvernement bi du def lu rafet biir Saloum, dama koy wax. Ndax kat dama defoon vidéo moment bi nga xamante ni élection yi jub si na, ma ne leen: yéen sama mbokk baykat yi, amu leen lu dul bay, te 3 weer ngeen di bay dundee ko, xaar yeneen, xaar ba nawet bi ñëw ngeen soog a commencé waat bayaat yeneen 3 weer pour dundee ko. Loolu man maa ko defoon vidéo, wax ko sama mbokk Saalum Saalum yi. Ma gis gouvernement bi dem yóbbu leen engrais, yóbbu leen semence. Dëgg la, semence bi dégg naa ñuy wax ne nji bi, waaw, xam na xaw na am problème tuuti ak taw bi nu mu yéexee ci fin bi. Waaye nag mu xañ na loolu du ñun suñu coobare, du coobare gouvernement bi, du coobare kenn. Kooku problème mu Yàlla la, coobare Yàlla la. Yàlla moo ko bëggee woon noonu, mu amee noonu. Ñoo ngi koy ñaan ndax moom lépp dara amul dara lu ko të. Moom mi yor suñu bakkan, lépp la mën. Ndax suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima moo doon wax ne Yàlla boo koy ñaan, bul fàtte sax xorom bi ngay def ci sa biir cin. Kon ñoo ngi koy ñaan nawet bii di ñëw mu gën a barkeel bii fi jóge, mu gën a barkeel bii fi jóge. Ñoo ngi koy ñaan te amul moom lu mu munul. Gis naa nag ñu ne ñu gis naa ci samay bët ci vidéo boog, pour mu leer, ci ay vidéo, gouvernement bi moo ngi defar tëli bi jógee ge këwoon jaar Guinguinéo Mbos, ñoo ngi koy defar léegi mu egg. Loolu nag dama leen ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax, parce que diggante yooyu dafa métti woon. Da ngay gis jigéen boo xamante ni dafa loolu lañ yàgg di jooy. Da ngay gis nit ku wérul wala jigéen bu ëmb ba war a wasin, dispensaires yi nekk foofu munuñu, amuñu capacité pour recevoir li nga xamante ni mooy malade bi. Léegi ñoom li ñuy def mooy jël ay oto wala jël keneen ñu transféré la hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Te yoon bi dafa métti woon, ay raara dafa métti balaa jigéen bu ku wérul nga teg ko ci ay oto wala sareet nga jëm si moom Kaolack. Tey jii ñoo ngi defar tëli boobu, incha Allahu rabbi. Ñoom ñooñu lépp lu ñu soxlaati war a ñëw Kaolack day yomb ci ñoom. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Maa ngi dégg nag ñuy wax route Maabo Mbirkilaan. Ñooñu buñ jógee foofu la ñuy dem Maabo ak Mbirkilaan. Loolu it dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax defoon naa vidéo ne leen dimbali leen ñu, ñun waa Saalum, ndax bu ngeen ñu dimbalee, dimbali ngeen Sénégal, ndax koom-koom bi li ñuy bay li ci ëpp lu waa Sénégal di jëfandikoo Saalum lay jóge. Ku ko def nag, ku ko wax la bëgg. Seydina Ousmane Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun kontaan nañ, ñun ñi ànd ak yéen. Sigil ngeen ñu, sargal ngeen ñu, ndax ñun waa Saalum lañu am. Ku defar Saalum defaral nga ñu, ku defaral Sénégal defaral nga ñu. Waaye nag bay ci sa wewu tànk. Lu ñu mën a am ci àdduna, Saalum lañu am ak Bawal ak Sénégal gépp. Waaye la ngeen fa commencé di def moom dinañ ko wax. Gis nañ tamit beneen tëli bu am importance. Man pour man boobu bokk na ci bi gën a, bokk na ci bi gën a bi ma waaye bi ma gënoon a yàkkamti ci sama àdduna, mooy tëli bi nga xamante ni démb yéen a ngi koy gis, dugaloon naa ko ci sama page, bëri na ay page yu mu nekk. Mooy bi nga xamante ni tey moo jóge Koungheul dem ba ci frontière u Gambie bi. Te li ma ci gën a neexee, ñoom dañoo commencé frontière ba jëm si Koungheul, am ñu commencé Koungheul jëm Payaar. Loolu nag ñi xam boor boobu ñoo mën a xam li may wax.
Ndax man jaar naa foofu ba tàyyi, waaye yoon bu jafe, waaye comme départ na, commencé nañ ko, mooy jëgee Koungheul jaar Payar dem ba Lumbel Laana. Loolu ñi nga xam ne ñoom ay ñoom Tikan Dia, bu la neexee boo bëggee ñëw Koungheul léegi. Merci beaucoup Fall Aljana, nee na moom publier na ko. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag ñun moom tey dañoo sincère, tey dañoo kenn duñu stressé, kenn du fi commentaire luy détourner liñ bëgg a wax. Dem leen fële ak ay fii ak 20 ans projet bu ngeen fi def projet Macky la. Dem leen fële, lu yéen waxuñu ak yéen, jàpp leen ci te Yàlla tax. Dem toog leen ngeen déglu wala ngeen génn. Ah, jàkk ngeen fayda trop wala ngeen taal seen laay fi. Ah, ma ne am na route boo xamante ni moom it, parce que diggante boobu maa xàllaa ndeysaan, moo tax li Moussa Balla Fofana doon wax naan xam-xam du pexe, walaay dëgg la. Diggante boobu boo fa defee ay yoon ba nit ñi di mën a dem ak a ñëw, circulation bi di dem normal rek, day yokk koom-koomu diggante boobu. Mais ñooñu dañoo nekkoon ñoom it ci ay jafe-jafe yoo xamante ni bu nawet bi xasee ba ñëw, noor ak nawet sax laay wax, bu noor bi ñëwee suuf si dafay bari, oto yi di ngiroo, bu nawet bi ñëwee noonu lay demee. Li may wax, ku jugee Wélingara Ferlo dugg ay Woppiya, man jaar naa ci yoon boobu, dugg Woppiya war a dem Koumpentoum. Diggante boobu da ngay toog ba te xoolal amut, da ngay jafandu Woppiya ngay dugg toog ci kaw bant yi, Payaar lay jaar. Moom bu ñëwee xasee ba ñëw ba Payaar, moom Payaar Koumpentoum raaraan la, mooy raaraan bi jaar Kuccu ba noonu. Foofu tamit monsieur le président boo ñu ci mënee dimbali. Ñun nag bokkuñu booy yi nga xamante ni ñoom maanaam bu ñuy réclamer dara fañ la ñuy wax ci biir Sénégal, ñoom xamuñu ko, ñoom daal saaga ndey ak waxale. Lii ñu lay wax dañoo bëgg ngeen dimbali ñu ci, yéen a ngi ci nag, ñoo ngi leen félicité bu baax a baax. Am na leneen lu ma ci gën a neex, mooy montant bi, xaalis bi ngeen ci def rek moo ma gën a neex, looloo gën a sedd sama xol bi. 41 milliards ci 90 kilomètres, 90 kilomètres, 41 milliards. Su doon Macky Sall la moo fi nekkoon, di nga dégg 1000 milliards wala 150 milliards wala 200 milliards, waaye ngeen def 41 milliards ci 90 kilomètres. Ba pare ngeen départ bi nga avant ngeen koy filmer, amul ay première paire bi, ha ha déedéet, da ngeen a départ defar 32 kilomètres di soo koy filmer, ñëpp di ko gis. Waaye jërëjëf waay, jaaraama waay, gàcce ngaalaama yéen waay, yal na Yàlla defal leen jàmm. Seydina Ousmane yaag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii moo tax gars yi di tiit. Yéen di ngeen xam Sénégal, da ngeen a dagg Sénégal def ko ay pàcc nii, yoon yi di circuler. Léegi Sénégal batani maa ngi lay siyaar bu baax. Li ngeen bëgg ci Sénégal mooy Tiken Jah léegi mën na ñëw, mën na jógee Dakar jëm Fuuta, ne non xaaral ma jaar Kaolack ziyaare Pape Ndongo, ñëw jaar Kaolack yendu fa, yendu gàlle, xam nga ñu waxtaan, mu ñëw jaar noonu ñëw Koungheul rek, ñëw Koungheul au lieu mu jógee Kaolack naan ay day jëm Touba jaari noonu dem Linguère dem ci kaw a kaw, déedéet, day jaar Koungheul rek jàdd jëm Lumbel Laana, génn jël Linguère Matam dem Matam. Su eggee Lumbel Laana mu ngi fan, mu ngi région de Matam. Loolu mooy développement. Xam-xam du pexe. Ñun dañoo xam Sénégal, li ñuy wax dañoo xam Sénégal, moo tax ñuy wax. Lii lañ doon xeex ñun, lii waxuma la dara sax, mais diggante dëkk dëkkaan yi nekk foofu rek, ku ci bëgg a tukki, ku bëgg a génn, ku bëgg a dem fenn, da dootoo amati benn jafe-jafe. Ba pare teg ci du ngeen fi nekk di def ay suu nuñ koy waxee, lu ngeen bëgg a li ngeen bëgg a lu ngeen war a defaree benn 20 milliards, ngeen ñëw facturer ñu ko ci 100 milliards. Loolu moo ñu yóbbu ci bor yu métti yi ñu nekkee. Xam-xam du pexe. Jërëjëf Seydina Ousmane Sonko, walla Yàlla na ma Yàlla dimbali. Waaye démb bi ma gisee route boobu noonu taxaw, def naa dóor naa ay pooj yoo xam ne kenn fekkewu ko, man rek ak Yàlla. Sama xol dafa sedd ndax waa àll bii dañoo sonn, ku leen dimbali ñu jël.
Xoolal rek, da nga ciy gis ñoo xam ne frontière u Gambie ba la ñu nekk. Frontière u Gambie ba la ñu nekk. Bu ñu waree ñëw Missirah, Missirah Mbaay Mbaay Missirah, dañuy am jafe-jafe. Am na raaraa boo xam ne moo duggee noonu Missirah. Da ngay gis koo xam ne billaay wallaay day jóge seen dëkk de ñëw luuma, mais bu taxawee ci luuma bi danga naan kii moom xanaa moom dañ ko puudar mu xonq, day xonq cor. Poussière boobu muy noyyi rek baaxul ci poumon yi, waxuma ci poumon yi rek, waaye moom boo xoolee jëmmam ji rek danga naan lii nekk ci kaw moom Yàlla bu mu nekk ci biir dënnam bi. Moo tax ay feebar yu garaaw ngay gis, ay cancer yoo xamante ni doo xam fu mu jógee, loolu kese la. Waaye ñii nag bëgg ko fee jëlee, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Nabil Moustapha, Yàlla na ngeen eggale ak seen sago. Déggoon naa El Malick Ndiaye tamit di wax ci route bi diggee Daara Jolof dem Mbëlëxe, dégg commencé woon nañ ko, moom it Yàlla na egg ak jàmm. Route bi jógee Caajaay jaar Ndondol jëm Altu Ndàngal ma, commencé woon nañ ko, Yàlla nañ ko eggaleeg jàmm. Macky Sall nag moo xolli woon diggante Pekkees Ngaay Mexe, Pekkees Medina Ndakaar, ba pare bàyyi ko noonu. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dimbalil waa boor boobu tamit, ak route bi nga xamante ni mooy jógee Mbaaba Gaaraas jëm Ngaay ñëw Làmbaay ñëw egsi ba sama dëkku papa muy Altu Ndàngal ma, dimbalil waa boor boobu tamit ngeen defar seen route boobu, ndax am nañ ci soxla bu baax a baax a baax. Waaye bii nag ngeen commencé moom ba def ci li nga xamante ni mooy lii 32 kilomètres yii te mu nekk 90. Wax dëgg Yàlla am naa ci mbégte, wax dëgg fa Yàlla. Ñii nag di toog di bind naan ay non projet boobu projet Macky Sall la woon, ay projet diw la ak diw ak diw ak diw. Nekk leen ci li ngeen nekk rek, yéen toog leen rek di seetaan. Xam nga Ousmane waxoon na leen di ngeen opposé wu 50 ans, su ngeen moytuwul 100 ans ngeen opposé wu 100 ans, ndax ñii li ñu bëgg ci réew mi waa àll bi dofuñu, xam nañ ñi leen di jëriñoo ak ñi leen di jëriñ. Yéen yi ngeen leen di jëriñoo da ngeen leen doon bàyyi ñuy xiif di mar, bu élection jotee ngeen ñëw yóbbu leen ay saaku ceeb ñu voté leen. Waa àll bi léegi nee nañ bëggatuñu loolu, ñoom ñoo ko wax, nee nañ ñoom bëggatuñu loolu. Li ñu bëgg mooy bu gerte gi ñoree kuy jënd seen gerte gi. Li ñu bëgg mooy ku leen defal ay yoon ñu ciy jaar di dem ak a ñëw, di libre, di am seeni indépendance, di dem di ñëw ci jàmm. Loolu nag ci la ñuy nekk. Ndar nag mënul xëy sotti. Am na ci ay hôpital yoo xamante ni ba léegi defaraguñ ko, am na ay dispensaires yoo xam ne ba léegi defaraguñ ko, waaye nañu defar benn par benn rek, ndax Ndar xëyul sotti. Ak nag bu leen fàtte, voté guñu ay budget, voté guñu dara, ñii di teg ay tëli di defar ay yoon, nit ñi di dem ak a ñëw. Ah, Yàlla rek ay buur, lépp dina baax incha allahu rabbi. Waaw, yoon woowu moom démb dama ne woon su ma xëyee ci laay wax, mooy yoon bi jógee ci frontière u Gambie bi ñëw ba Koungheul, jóge Koungheul ñëw Payaar. Te bu leen fàtte Payaar am na luuma alxames bu mag, luuma bu mag. Ay nit dañuy jóge ba Gambie di ñëw ci luuma Payaar. Gambie laa wax, Gambie. Dañuy génnee frontière bi noonu rek, yoon boobu la ñuy jël, dañuy génnee frontière bi ñëw Koungheul ñëw Payaar. Foofu la ñuy jënd ay jur, dekk ci ay oto dem yóbbu ko Gambie. Di da ngay gis ku génnee frontière bi Gambie ñëw luuma Missirah. Bu yoon bu baax amee nag foofu dafay gën a baax, dafay gën a noyyi, dafay gën a jëm kanam. Kon gars yi nañu taxaw ñu jàppale ñii ñu liggéey réew mi. Ñun nag bëri nañ wax, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin dañuy ñaan Yàlla nag, du ay nit rek lañ, duñu mala, duñu leneen, duñu jinne, duñu malaaka, ay doomu aadama rek lañ. Dañuy ñaan Yàlla di wax loo xamante ni ku ko dégg di nga ci mën a jëriñ. Balaa ñuy xool dara nag dañuy xool suñu diggante ak Yàlla, ndax ay jullit lañ. Te lépp luñ fi wax ngir fenal doomu aadama bi pour yëkkati ko, moom yëgul sax li ñuy koy waxal. Suñ ko fenalee pour yëkkati ko, ñun ñoo ciy des, ndax ñun ñooy yore bàkkaar bi. Kon nit lu muy wax rek na ci seet tëraayu bàmmeelam, ndax mën ngaa tooñ doomu aadama mu baal la, mais sa diggante ak sa borom moom Kooku beneen affaire la, moom it ku am yërmande la, mën na la baal. Waaye daal nañ ko teg ci cadre politique tey wax dëgg te Yàlla rek tax. Am naa mbégte bu baax a baax a baax bi ma gisee maire yi démb ak paa yi di wane seen mbégte, di kontaan ci yoon boobu nga xamante ni ñii dañoo ñëw ba digg Sénégal rek ñu def fa yoon. Ci digg bi lañ ko xaaj, ci digg bi. Tey jii pour nga ñëw dem Kaffrine dafay yomb, pour nga jóge Fuuta sax ñëw Kaffrine dafay yomb. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne nag da ngay ñaan Yàlla pour ñii Yàlla ñu tàqalikoo ba duñ fi réaliser benn projet pour 2029 ngeen mën a ñëw noppalu leen. Ñii mission la ñuy dox, Yàlla moo leen ko sant ci Sénégal te incha allahu rabbi dañ koy eggale. Te gëm naa ne ñoom li ñu bëgg ci réew mi, bis bu ñu ko defee ba taxaw ne population bi doy na, léegi xool leen ku leen doy ngeen jox ko réew mi. Population bi ñooy def manifestation sax ne leen yéen du ngeen fi jóge, fi ngeen di toog. Man li ma gëm laay wax nag, li ñu bëgg ñoom ci réew mi suñ ko defee ba mu pare, waa réew mi ci boppam, ñenn ñi laa wax, ñu baax ñi, ñi bëgg réew mi laa wax nag, wax ma ñi bëgg a dundee réew mi, ñi bëgg a dundal réew mi laa wax. Ñii li ñu bëgg bis buñ ko defee, waa population bu Sénégal ñooy taxaw ne ñii duñ fi jóge. Waaw, loolu la ñuy wax naan yaa ñuy moom a gën a wóor maa leen di moom. Kon nañu continuer ci loolu, waxtu wi jot na. Xam ngeen ne ci weeru décembre lañ nekk, te surtout ci semaine bu mujj bi daanaka ci la ñu nekk. Xaw ma mardi, xaw ma la 24. Dañuy teel a tijji moo tax léegi ñiy ñëw. Maa ngi leen di jégalu bu baax nag suñ fi waxee dara loo xamante ni lu dëng la wala loo xamante ni lu drapé la, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Maa ngi leen koy parce que ñu bàyyi ci xel rek ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, mooy Sénégal bu baax, Sénégal bu jëm kanam.